Franc la, max 20 la, max pharmacie 100 franc la, max 20 la rek bii gaaw. Xanaa déggoo ma grand, xanaa déggoo ma, takkaleen max yi, max 20 la. 100 franc la, max 20 la, max pharmacie 100 franc la, max 20 la rek bii gaaw. Xanaa déggoo ma grand, xanaa déggoo ma, takkaleen max yi, max 20 la.
Ana ñi?
Dama xam fu ñu jaar. Ñoo nga ne xale.
Ani ñoo nga na fu gaay nekk? Ah, laal la topp ma rek yow baa ñu réerante.
Waaw, bisimilah, képp ku koy jàng bëgg xel ma neex, kiis gaa ngi nii, 20 lañ ko weccee. Kiis mooy neexalum xel, képp kuy jàng kiis gaa ngi nii. Garabu cat bi 40 lañ koy weccee, baare bi 40, kiis 20. Waaw, bisimilah, képp ku am koy jàng bëgg xel ma neex, kiis gaa ngi nii, 20 lañ ko weccee. Kiis mooy neexalum xel, képp kuy jàng kiis gaa ngi nii.
Foo nekk ni?
Yaa Ñëwul fii CBO.
ngi si fan? Ahan kay.
Dara.
Foo ne nii si tànt bi?
Waaw, gis nga.
Ana sa max?
Tourné, tourné, xool jëmm ji, tourné, xool jëmm ji. Xoolal waa ji ni mu taaroo.
Kii kan la? Bàyyi laa solution.
Xoolal kii ni mu taaroo rek.
Kenn du moom.
Kii xoolal kanam gi rek, war na la junj mooy kan.
Ahan kay.
Wallaay wallaay.
Loo yëg si gàmmu gi?
Sant Baay rek. Jërëjëf Baay rek, point. No Baay, no life.
Ah, no Baay, no life.
Baay.
No life. Ah, alhamdulilah.
Loolu rek la Yàlla def nag.
Dëgg la kay.
Loolu nag nit ñi dañ ko war a laaj taalibe Baay lu tax ñu koy wax.
Lu tax ñu koy wax?
Voilà, loolooy dalil bi. Gis nga nit ki sa dund, Yàlla namu ci dara lu dul nga xam. Baa xam Yàlla ku bind asamaan nangam, loolu lu mu sàkk la, mais xam Yàlla ci coobareem bi ci yow mooy kan. Loolu mooy njëriñu doomu aadama ci kaw suuf.
Dëgg la.
Boo ko xamul sa dund zéro la.
Dëgg la.
Rabu àll yi ñoo yéen a yem.
Yow foo jógee ñëw fii?
Géejawaay.
Géejawaay. Yaa ngi jógee ko ba Dakar. Ñun ñu jógee ko ba Gambie.
Macha Allah.
Kon am na solo.
Wallaay am na solo.
Baay mooy Cheikh Ibrahim rek.
Cheikh Ibrahim rek. Baay point.
Merci.
No Baay.
Ana Maxi, no life. Ah, mbokk yi, yéen a ko dégg. Ah, ñu ngi fii nii right now, ñu ngi nii am ci tanta bi, gis ngeen ko. Ah, ñu ngi set up pour gàmmu bi ëllëg, gis ngeen. Yéen a gis, gis nga, dégg nga, nit yaa ngi jógee fu nekk. Right now nii maa ngi taxaw nii si tant bi, jàkkaarloog li nga xamante ne mooy am jumaa ji net net. Ah, gis nga ko, Medina Baye noonu koo gis mu ngi amee li nga xamante ne mooy maskam.
Ni mbokk yi, dañuy jaar nii rek, su ko defee ñu dem fi nga xam ne mooy am kër baay, dem rek dem gis gaay yi ci siyaare bi ak noonu rek. Right now nii ñu ngi nii yooni kër baay ngeen ko Medina, oto yaa ngi fees tepp, nañ baare yeneen place yi. Sëñ baa ngi nii, gis ngeen ko, si wàllu sécurité bi la nekk. Ma ne ko gis ngeen ko, ci wàllu sécurité bi la nekk.
Maa ngi gisoo ko Abbas.
Gis ngeen am mbokk yéen a ko gisandoor, gis ngeen rang bi. Yaa ngi nii ci rang bi di siyaare am pour dugal li nga xamante ne mooy am kër baay rek. Teel ma ni teel. Lala teel. Sorry, baal ma. Gis ngeen ko ba léegi rek yéen a ngi fii nii fi nga xamante ne ana ah. Mbokk yi, gis ngeen ko ba léegi ñu ngi nii fii nii am si néegi baay. Fii mooy néegi baay bi, gis ngeen fa lañ nekk nii, gis ngeen yaa ngi siyaare. Sëñ bi, ñu lay ziyaare. Yaa ngi ci liggéey bi.
Maa ngi si liggéey bi.
Naka ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Naka gàmmu gi?
Gàmmu gi sant Yàlla, ndax àdduna bi yëpp xam nañ ne ñu ngi amee benn feebar. Te feebar boobu noonu sonal na nit yi yëpp. Waaye ñun nag sant Yàlla, sant borom bés bi mooy Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sant suñ sëriñ di Mawlana Cheikh Ibrahim, ba nga xam ne xaal bi wàcc na, ba ñoom ñu mën a capté xaal bi ci seen loxo, ñu mun ñu nangul ñun ñu mën a mawlid.
Ngeen teewaat fii.
Ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Léegi daal ñu ngi sant Yàlla, di julli ci sang-sang yi, ndax mbégte buñ am, mbégte bi dafa rëy trop.
Dëgg la.
Waaw,
Naka ngeen def ak gàmmu geeg feebar beeg nit yeeg yooyu noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii si néegi baay bi?
Waaw, alhamdulilah, comme xalifa bi dafa am ndigal yu mu joxe woon. Wax na ne képp ku nga xam ne yaa ngi ñëw, dafa am sart yu la teg, ñu respecté masque yi, di raxas suñ loxo yi, te ba tey rek comme que social distance bi mënut a am, waaye nañ respecté ñaar yi, te ñaar yi mooy yëpp. Te alhamdulilah, nit ñi yëpp, képp kuy dugg si biir néeg bi, yaa ngi sol sa masque, yaa ngi raxas sa loxo yi, yaa ngi xeeñ lu neex ngir jëmmal bés bi rek. Kon loolu sant Yàlla rek la.
Alhamdulilah. Nii mooy fan?
Fii mooy néegi Mawlana Cheikh Ibrahim.
Fii mooy
barab bi nga xam ne fii la dalal buur yi, fii la dalal góor Yàlla yi, fii la dalal taalibe yi, fii lay dalal képp ku xam, fii la koy dalal si biir néeg bi. Kon ñu sant Yàlla te gannaaw buñ taxawee foofu loolu.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi? Yéen a nekk ci waañu baay bi, xam ne da ngeen a liggéey rek ngir baay, di togg di joxe ñam yi, nit yi di ci lekk, foo leen ci tollu di caag?
Waaw, alhamdulilah rek, beneen yoon rek, ndax daaw buñ ko doon def dañ toggoon 25 mbana.
Ren ñaata mën a ngeen di togg?
Nag Yàlla dimbali ñu ba teg nañ ci yeneen ten. Kon loolu sant Yàlla bu
Dafa mel ni 35 mbana ngeen a def.
Te ba pare ñu amaat yeneen ñaari nag yi nga xam ne dañ ko si tegoon. Kon loolu yokkute la ba tey rek. Alhamdulilah, gars yi ñoom ñu ngi si waañ bi, ñu ngi dóor depuis si fajar ba léegi taxawul. Te dara taxu ñu def waañ bi lu dul togg rek di jox ñam yi jaami Yàlla yi. Waañ bi moom loolu rek moo ko tax a jóg. Te ñun ñii nekk si waañ bi, ñun ñoo nekk si biir néeg bi fii di régler nit ñi, di leen def si yoon, donte ne ñoom ñu ngi si yoon, waaye ñun la bàyyi tànn pour ñu ñëw ñu organiser nit ñi, kenn ku nekk mën a def loo war a def. Su nekkutoon loolu, dina am mag bu ñëw du mën a buuxante ak xale yi.
Dëgg la.
Waaye ñun bàyyi tànn ñu si biir tànnee bi, teg ñu fii pour ñu mën a organiser loolu. Kon sant Yàlla la ba tey.
Macha Allah. Lan nga am pour wax si sa kàddu gu mujj ak looy dénk taalibe yi boo doon dénk?
Waaw, alhamdulilah. Su demee si wàllu gàmmu bi, lu may dénk taalibe yi rek nekk ñëpp respecté comme xalifa bi lu mu wax. Mu ne nañ fonk masque yi. Donte ne ñuy seetaan sama vidéo bi suba dañuy wax ne defuma masque.
Takk sa masque ngi nii, mu ngi nii, yaa ngi amee masque.
Lu may wax moo tax. Waaye alhamdulilah, ñëpp fonk nañ ko, respecté nañ ko. Ñaareel bi lu ma siy teg mooy waañ bi ay ndaw kese ñoo si nekk, benn muqaddam nekku ci, dara nekku ci.
Ay ndaw a ko sos.
Waaw, ay ndaw a ko sos.
Pour dimbale jaamu Yàlla.
Muqaddam bu ñëwee ba bokk ak ñun liggéey bi sax, suñu gannaaw ngay nekk, ndax li ñooy bañ mooy muqaddam bi mu lay yóbbu si fi nga xam ne yow bugguloo foofu noonu. Kon sant Yàlla buñ ko fekkee waatee ren.
Alhamdulilah.
Sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ndax da nga dee dagg sa yitte yëpp, jox la dërëm. Waaw, xam nañ ne nag lu la ñor mu ngi foofu noonu.
Mbiram baay.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, jox la borom kër bu gën si borom kër.
Amiin Allah.
Barke Baay Yaram.
Amiin yaa rabbi.
Ndaw yi yëpp képp déglu li moom lay ñaax pour ñu liggéeyal Baay, ndax liggéeyal Baay moom amul rëcc. Kon ñu ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla, yal nañ fekkee ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbi.
Sant bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo cant gi.
depuis daw Yaa ngi dagg say tey di jógee Gàmbi ba fii, di topp suñu programme bi, di topp waañ bi, di topp liggéey bi nekk si biir néeg bi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci kaw loolu.
Dëgg la, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Baye Diop, nga xam ne ndaw buy liggéeyal Baye la. Mbiram Baye bi moom amul tànki gannaaw, Baye tànki kanam rek la am. Su ko defee ñu fekkoon ko fii di waxtaan ak moom, mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañu Baye fële. Comme ni ma leen ko waxee, xam naa ne ëllëg incha Allah dinañ leen fa demal, seetal leen, gis naka la ñuy doxalee ak ñoom, naka lañ nekk di am liggéeyee. Comme que dañuy jox def rek pour jaami Yàlla yeeg ñooñu, dañ ko jox rek di ko génnee nit yi si mbedd bi ñuy lekk, laajuñ leen si dërëm. Ëllëg xam naa ne nañ leen si toppal. Gis neen ba tey ñu ngi fii nii di bàyyi, gis neen gaa yaa ngi ñëw nii pour ziyaare. Gis nga ko, gaa yi foo ñu ñëwee ziyaare ñaan. Waaw, comme noonu fii fu ñu nekk nii, wax naa leen ko, muy néegi Baay. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanaleel, yéen ngeen fasaale si seen aajo yi rek, parce que fii moom macha Allah, lu fi waay ñaan lu ne rek dina nangu incha Allah. Daal ma teel ma ni ma defar sama kaala.
Mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti.
Xoolal, dafa am ku waddal 3000 léegi, mi ngi taxaw nii quoi. Su fekkente ne gis ngeen ko si suuf léegi nii. Waaw, soo leen ko gisee rek ngeen jàppale ko ngeen.
Gis ngeen ko. Gis ngeen lépp loo leen gis fii rek ngeen la. Fii ay kaamil ñoo fi nekk, lii ay kaamili Baay la yi nga xamante ne daf ko daan jàng. Anti Aida, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di la delloo ziyaare. Gis ngeen ko, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii nii am si biir néegi Baay bi rek. Gis ngeen gaa yaa ngi ñaan di.
Mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti.
Anam.
Yéen ñooñu bu gaa yi baax de, yéen lañuy xaar. Bañ bi dafa gudd. Mu ñëw, mu ñëw, mu ñëw. Ñoom ñooy ñëw, mu ñëw. Mu gaaw tuuti. Saa waay, mu gaaw, mu gaaw. Ñëw, ñëw, ñëw.
Kooku gisuñu fi 3000 de. Ana Adja bi?
Yàlla ku baax la, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di la nuyu bu baax. Anti Aida Gueye, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal ci gàmm bi, Yàlla defal la jàmm, defal la salaam, Yàlla nangul ñu suñ ñaan ci barke gàmm gi nekk nii. Gis ngeen ko ba léegi, gaa yaa ngi ñëw am di ziyaare si, di ñaan si néegi Baay bi. Comme ni ma leen ko waxee, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan sax, mu ngeen a fas seen aajo, ngeen ñaanaale, su ko defee Yàlla faj aajo yi si barke salaat fatiha, daxal ñu feebar bi di coronavirus, génne ko ci réew mi. Macha Allah. Mbokk yi, su ko defee rek di leen wax ne ngeen toppañu rek, lépp lu si xamante ne mu ngi fay am rek fii ba suba, incha Allah dinañ leen ko génneel. Xam naa ne si kanam tuuti dinañ dugga fi nga xamante ne mooy jumaa ji, dinañ leen demal foofu noonu ci xabru yeeg yooyu, génneel leen foofu tamit ngeen gis lépp li nga xamante ne moo nekk di xew Medina Baye. Xam nañ ne ñu baree bari mënuñoo ñëw ngir feebar beeg yooyu noonu, waaye su ko defee rek dinañ leen ziyaare, won leen ko si barke Baay. Su ko defee lépp li nga xam ne moo fi am rek ngeen gis ko.